Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, orange, AME ak idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Waaw.
Mais parce que
Xar ak bëy dañuy judd rek dox.
Xam nga lu tax loolu?
Mbacke wax na dëgg de.
Mooy nit ki dañoo bëgg mu nite, dañoo bëgg bu màggee wuutee xar ak bëy. Fi mu ne xar mi, bu demee ba nekk kuuy, bala nga koo jariñoo da nga koy yeew. Da nga koy yeew, wutal ko gétt di ko yafal, te ba mu juddoo da nga koo bàyyi muy dox, yeewoo ko woon. Waaye bi nga ko bëggee jariñoo da nga koy yeew. Nit nag boo noppee bañ mu lor la da nga koy yeew, waaye boo ko bëggee jariñoo da nga koy yeewi mu dem. Kon nit day toll foo xam ne buñ ko yeewee rek ñàkk pexee tax. Am xar nag buñ ko yeewee dañ ko bëgg a jariñoo.
Waaw, c'est ça. C'est ça, xam nga
Ak yar foofu lay ñëw ba nit wuuteeg bàyyi ma.
Très bien.
Waaw.
Beneen bi ci topp tamit, responsabilité yi dañoo bokkul. Waaw, xar mi moom àddina du yàgg mukk ba mu jël benn responsabilité àddina.
Quand même.
Waaw, xar moom yoonam ci dëkk bi.
Léegi nag ki nar a jël responsabilité day soxla ñu niteel ko.
Voilà, léegi waaw, merci beaucoup.
Kon ñu niteel ko.
Xar moom politique amul parti politique, yoonam newul ci li xew ci dëkk bi.
Bëggul dem assemblée
Waaw, yoonam newu ci moom dëgg.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Jaajëfati Beydi Biddew bu bees, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Santati ak gërëmati bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñoo déglu fépp ci Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Waane itam yéen ñi nekk bitim réew di ñu manifester saa su ne seen mbégte yi ngeen am ci di ñu seetaan ak di ñu déglu, ndax émission bi moo correspond ak li ngeen bëgg. Du ñu jóg ti di leen ci sant ak di leen ci gërëm bu baax a baax ci boobee cofeel. Yéen ñi nekk Europe, Asie ak Amérique, feneen itam ci Afrique, jaa ngeen jëfati. Ndekki li, émission nandite yi tàmbaleeti jëm ak yéen midi, ànd ceeg seen i soppe Mbacke Sylla, Maodo Faye, Maodo Faye, Mbacke Sylla. Yaa oustaz, dellu ziar la, bismillah.
Maa ngi lay nuyu Nicolas, di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu Saa Bawol ak mbokk yi nga xam ne itam ñoo yore wàllu technique bi, di nuyu képp ku mën a doon koo xam ne kii jamono bi ñu toll tembe yaa ngi ñuy déglu.
Jërëjëf oustaz, da nga baax.
Déet, yaa ma gën fuuf.
Jërëjëf waay, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Oustaz, yaa baax.
Déet, yow kenn da laa gën.
Jërëjëf waay.
Kenn gënu la.
Ah, da nga baax.
Kenn gënu la yow sëñ bi. Gaa yi dañ laa xamul rek.
Bilaay walaay.
Mais ku baax nga.
Jërëjëf. Waaye oustaz tamit Mbacke Sylla kenn gënu ko.
Waaw, noo ku baax la nag. Xam nga nag fi mu ne daa lëj rek, waaye lëj gi day moom a ci xaw a jaaxat, waaye nii humainement moom il est bien.
Waaw, humainement.
Nii nii waaw, nii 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 nga xamee Sénégal yi nii nii nii. Ça va. Waaw, fi nit ñi toll daal ça va. Fi réew mi toll.
Waaw.
Ça va.
Ak fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll moom mën nañ ko boole ci groupe bi. Ndax sa waay nag ku man bant la, ku xam na nu muy lijjanti affaire bi. Waaye la lu ci tegu moom sama yoon newu ci.
Bilaay walaay. Boo ko defee doo sonn ni.
Waaw, noppalu man.
Bilaay walaay. Mais en tout cas mbégte la saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers Ndekki li, émission nante yi. Dama fi am waa iFondé. Damaa bëgg fondé kii digital ci ginnaaw fële, de l'autre côté de la baie vitrée. Voilà, ñu ngi fa, ñoom Sista Maria, ñoom Socé, waa iFondé ñu ngi fi. Da ngeen ñu indi bagage yi, waa indi leen ñu si som rek ma xool suma gaañ yi Mbacke ak Maodo. Parce que itam consommer local dañ koy promouvoir saa su ne, te comme man dama bëgg a fondé. Ndaw si daf ma dégg ci antenne bi may wax cofeel gi ma am ci fondé. Ci la def tout ba contacté ma, nee ma comme yow dégg naa ne da ngaa bëgg a fondé, te moom laay ndekkee chaque matin. Mu ne ma man nag damaa créer start-up bu ñuy wax iFondé. Boobu nag mu ngay dem ay Amérique, di dem ay Asie, kii di tubaab yi. Oustaz, boo leen bàyyee dañuy jël suñu yëpp di yóbbu ko de.
Ah bon?
Lii nii ngay gis nii, xoolal, mu ngay wër àdduna.
Ah bon?
Léegi ma ne ko ah oui.
Léegi nag kon na fondé bi di ñëw.
Waaw.
Bu ko defee iFondé ñëpp xam ne iFondé am na.
Gis Voilà, bi mooy iFondé.
Ah, gis naa ko, waaw.
Plein direct comme ça ñu indi leen fondé bu mat sëkk. Ah.
Ah mais c'est joli hein.
Bii pour yow la Mbacke. Léegi fondé baa ngi nii, gis nga niñ ko kiiwee, i fondé baa ngi noonu, tur baa ngi noonu. Ñu jox la ko noonu ak contact beeg yëpp léegi. Voilà.
Ah ok, mais c'est Ah ouais.
C'est bien présenté. En plus c'est bien, dañ ko kii ba mu dëgër. Balaa nga koy.
Xanaa dañoo boole mboq ak dugub fii.
Waaw, am na mboq, am na dugub, am na kii, lii lan la, beñe dugub.
Waaw.
Très bien. Fondé baa ngi.
Ah mais c'est waaw Mais ça fa propre ça.
Jëlal fonde bi. Jëlal fonde bi.
Et puis c'est propre hein.
C'est dafa set, jëlal lii ah quand même ah.
Ah, mais parfait.
Andil ma kuddu yooyu. Voilà, tout se passe en direct. Yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar ah, ñi ñuy seetaan ci YouTube bi ak Facebook bi, invité nañ leen ah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Invitation lancée. Voilà, li bañ a dugub la. Waaw, bañ a dugub tamit lu am solo la ah, oustaz.
Waaw.
Voilà ah.
Waaw, xam nga dugub moom daa war a sell ndax fu mu dugg ñu ub ko.
Waaw. Quand même.
Ah, dugub.
Voilà. Ñi nag Waaw, ñooy wax start-up i-Fondé.
Dugub rek.
Lii ci consommé local la bokk. Léegi lépp loo xam ne nag muy dugub, muy mboq, muy genre yooyu noonu, man dama ko bëgg torop torop te bëri naa ci morom. Ah, jàppale leen ñu ci aussi ñu koy promouvoir parce que ay affaire de ndekkee ay pain chocolat, pain thon, yooyu daf fee war a jóg, oustaz.
Waaw, man D'accord naa ak yow de.
Quand même. Ah, ay pain thon.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Maria ma ñëw fekk muy ndekkee pain thon.
Waaw.
Booy bi Cheikh Omar ma ñëw, looy ndekkee? Mu ne ma pain chocolat yu xew yooyu.
Waaw, xam nga maanaam lépp toog.
Yow oustaz, nambe ne fi.
Wax nga dëgg de.
Ah, ak ni mu dëgëree.
Barke Rasul ak cere.
Ak li mu lay indil ci gëneel.
Wallaay.
Ah, ay cere nekk fi, ay fonde yi baax yi nekk fi. Ngeen nekkee lan?
Wax dëgg yàlla.
Ay pain thon, pain chocolat yu xew yooyu.
Moo taxit daanaka nag boo seetloo ci lañ jógee wéradi ba léegi. Wéradi gu baree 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 bari yooyu déet, barke yàlla jot ree.
Bilaay walaay.
Bañ di ree jàmm, waaye gis nga wéradi gi yëpp, wéradi gi yëpp looloo ko indi.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne nit ku nekk boo bëggee wér, lay meññee ci sa suuf réew nga fay togg sa de ko lekk.
Quand même.
Sëñ bi, loolu suñu borom du juum, noonu mën nañoo juum waaye yàlla moom du juum.
Wallaay.
Garab yi yàlla defu ko fi nii rek ci ay nii rek la ay biir quoi, mu nekk ay po wala ay kii. Déedéet, yàlla du bind dara ci baatin.
Déedéet.
Lu mu bind rek am na lu tax mu bind ko.
Dëgg la.
Daa fab nit ñu ñuul ñu yóbbu leen ci benn continent ñu tuddee ko Afrique. Ci biir Afrique mu def ko ay pàcc pàcc. Fi mu toll am na garab guy sax fii goo xam ne boo demee Cameroun du fa sax.
Ndeysaan.
Am na guy sax Cameroun goo xam ne gi bu saxee, bu saxee fii du fi yàgg ndax suuf si matière organique yi fi nekk xëy na du ko mën a téye bu baax. Mais boo ko jiwoon tey Maroc mën naa am du dal, waaye bu demee Maroc mën naa baax nangam nangam. Léegi nag guy yi, garabu tamarin yi fi nekk, bisaab yi, am na lu ñu daan tuddee yoroxlaan, xam nga nag Mbacke si la xam ne ko.
Yoroxlaan.
Waaw, yoroxlaan, waaw. Yoroxlaan daa mel ne laalo, dafa rattax.
Ah, dafa
Waaw, as ngarab su tuuti la.
Ok.
Léeg-léeg bu sa biir dee metti dañ ko daan jàmm ni muy liddeeku. Xam nga liddeeku mooy mel luy taweeku.
Ok.
Buñ ci defee as xorom li jox la ko, bu sa biir dee metti dalay yabal wala biir ba sedd. Yooyu yëpp mi ngi fi. Waaye nag ñun dañ ko fi ne tegg teggaaral. Dem wuti ca la tubaab yooyu dundee, te du àddina du yàgg mukk ba nekk tubaab nag.
Déedéet.
Waaw, tiitaru doo nga fi nekkat. Waaye suñ der yi moom day mujj di ñuul. Suñ karaw yi day gàtt, ay wolof la ñuy wax ki pël ki tukkuleer ki bambara ki joolaa. Point, on est des Africains.
N'est-ce pas? Am na solo, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, oustaz Maodo Faye. En tout cas am na solo bu baax a baax par rapport ak lii nga xam ne dañu ko soxla, itteewoo ko, muy consommer local bi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, muy lii nii di beñe dugub yeeg fonde yi ak yu ni mel, laax yeeg yooyu. Donc waa i fonde ñu ngi leen di nuyu, start-up boobee nañ ci jàpp bu baax a baax ci liggéey bi, ndax ñun yii moo ñu intéressé, luy jëmale kanam sunu réew ci secteur bu ne ak domaine bu ne dafa am solo. Donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen sant ak di leen gërëm. Kon ñu continuer. Kon oustaz, dellu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Nuyoo ak mbokk yi.
Waaw, nuyoo woon nañ léegi sax, waaye li nga tàmbalee dafa am solo lool, parce que man même bu du woon lii sax, man lépp loo xam ne dafa cosaane daf maa neex lool. Gis nga man tey soo demee sama kër gi nga xam ne maa ko mool sama bopp moom ci Louga, ah gis nga boo fa yeggee nii ci booy dox nii ci gannaaw karo yi ci gannaaw, xam nga ganaar yi Sénégal yi moom laa fa bàyyi ñuy dox. Man maa leen fa bàyyi noonu rek. Ah, ay ganaar yi yu mel noonu, ay cuuj yoo xam ne cuuju réew mi la, mais man yenn ci des moom du ma ko sax jege.
Ndeysaan.
Waaw, même nen yi sax dama bëgg yenn saa yi nit day dox yàgg mu ne ma gën a ganaar sàngam nen na ci ruq sàngam, dama jël ko. Dafa am yu may fàttali moo tax. Te ay garab itam dama ñëw ci buntu kër ga, dama faa jëmbat ay garab ci biir kër gi itam, fexe naa ba def ay garab fur. Yow gis nga Gis nga yi ma la doon woon démb, loolu nga xamee ne moo di kasa kii corossol bi ak yooyu.
Da nga bëgg.
Donc loolu mooy delluwaat ci cosaanu nit ki. Mais ñun malheureusement duñu demuñu guddi di ko nu bëccëg nekk ci diggante bi. À la limite doo xam yow nit ki ban position ngay jël, te loolu dafa garaaw.
N'est-ce pas?
Nit day xam boppam.
Nit day xam boppam.
Waxoon naa la fii ne la 100 golo golo leen jur.
Quand même.
Waaw, amul problème, amul complexe, garaaw.
100 golo daal golo ne.
Waaw, koo ci gis xam ne goloy bàyyam.
Waaw, quand même.
Léegi parce que ñoom ils sont fiers d'être golo.
Quand même.
Parce que li nekk dong la ñun nag ñun. Yàlla daf ñu bind, ñu def ñu ay nit, jox ñu personnalité, teral ñu. Léegi nag ci ñun yàlla bind nag ñu essayé ñun xool nu ñu koy soppee ñun. Moo tax ñu sonn.
Waaw, quand même. Yàlla Yàlla jàppale. En tout cas ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, Oustaz Maodo Faye. Exactement 11h17 minutes. Dellu di leen sant ak di leen gërëm yéen itam, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre, rawatina ci YouTube bi ak Facebook bi, mën ñu faa seetaan. Serigne Mbacké Sylla, dellu di ko nuyu, di ko béggee, di ko ziar ak di ko massawu coono également, di ko jaale. Ah, di ko jaale bu baax a baax, ndax xam naa ne Mbacké Sylla, bu ngeen ko seetloo, nekkul na muy faral di nekkee d'habitude.
Waaw.
Loolu nag dañ koy comprendre, mais ñun dañu nekk ci liggéey, ñun lépp dañ koy supporter, lu ñëw dañ koy encaisser.
Waaw, loolu nit sax.
Et voilà, lu ñëw dañ koy encaisser et on avance.
Loolu mooy nit, waaw, loolu mooy nit.
C'est le plus important ci àdduna. Ñun am na lu ñu jàngal ci dëgërlu bu baax a baax a baax ci yenn situation yi. Te gis nañ ne Mbacké yaa ngi koy doxalee, ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm. Bismillah.
Jërëjëf Nicolas, ni nga ko waxee noonu la. Xam naa tey moom ni nga wax rek, liggéey léeg-léeg mu nekk ay obligation ci nit, ba nga xamante ne lu mën di xewit, àdduna noonu la, parce que àdduna xew-xew yu mel ni yàgg na fee xew. Xew-xew lu metti yàgg naa xew. Wala sax dañuy wax ñaari bu ko nit xewlee, ñu ne ko gën a beesle moo am, waaye gën a mettile amut. Waaye ni nga ko tudde léegi, maa ngi nuyu auditeurs yëpp, di la nuyu, di nuyu sëñ Maodo, di masawu waa réew mi ci ki ñàkk tey, di nekkoon nit boroom xam-xam. Wax dëgg yàlla, loolu moom manees na koo layal. Waaye doonoon nit koo xam ne itam nit ku baax la. Nit ku oyof. Nekkoon nit koo xamante ne itam nit ku ubbeeku la. Xam nga ñun ñi nga xam ne dañuy jàngale diine, léeg-léeg suñu njàngale mën naa yem ci téere yi, waaye gëstu ni àdduna di doxee, niveau international, niveau ak yu baree bari ci wàllu politique bi, wàllu nangam, wàllu nangam, am ci xam-xam. Imaam Alioune Badara Ndao, yàlla da koo mayoon ci loolu, mu xam ci lu baree bari nag, daan ci jël ay position. Ku mel noonu nag bu génnee àdduna, génn àdduna koo xam ne dafa bette aussi, parce que xam nga rek maanaam tawat yu yàggu dara. Démb man laa yëg sax ne ñi ngi ko doon ketal ci internet bi, doon laaj luñ ko jàppalee. Ñu xëy suba ñu ne faatu na. Man tey ci fajar bi may def émission, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér. Bi émission bi di jeex, ñi may envoyé message di rafetlu émission bi ñoo ma envoyé message su tàgge bi mu ànd ak moom. C'est-à-dire loolu day nekk loo xamante ne lu diis la ci nit koo xam ne yéen a bokkoon toolu lislaam bi. Ndaje muñ mas a woote, ñu nag moom ñoo fay bokk nekk. Bu ñëwee, bu nuyoo, da lay jox cër, donte moo la mag, oyof lool, doonoon nit ku baax. Maa ngi koy jaale ñëpp, di jégalu nag, parce que itam xam nga ni mu demee tax mu demee ni mu demee, ni nga koy faral di waxee. Noonu rek la demee. Fi may waxee nii, mbokk yaa nga fële ca hôpital Fann, di ko taxawu, di xam naa di toppatoo këyit yaak yooyu. Buñ noppee def levée de corps bi, war koo yóbbu jébbal ko boroomam Kaolack 17h incha allah.
Incha allah.
Waaw, loolu moom Mbacke jërëjëf, loolu sax moom la ñu waroon a tàmbalee. Waaye gannaaw damaa xamoon ne Mbacke teew na, loolu dina ci ñëw ci ci ñëwin mi mu ci ñëw, moo tax ma bàyyi woon ko laajte woowu.
Dëgg la.
Ñi ngi jaale Sénégalais yëpp imam Alioune Badara Ndao, daanaka di jaale umma islam bi yëpp, waaye nag itam di jaale itam citoyen yëpp, comme ni ko Mbacke waxee. Ndax nit bu demee ba nga xam dafa am une dimension intellectuelle internationale boo xam ne bi lu baree baree bari daf ci doon gëstu. Su génnee àddina moom la yonent bi waxoon rek, ñett yem na woon moo fi desandi, benn bi mooy ñaan ñu defal ko. Kon nag yàlla na yàlla xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fa tabarakallah.
Am na solo, jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati également Serigne Mbacké Sylla.
Amiin, amiin.
Ndekki li émission nandite yi kon tàmbaleeti noonu, fas yéene jëm ak yéen midi.
Jërëjëf yow itam.
Damaa bëggoon ñu ñëw ci lu am solo, Oustaz. Laata maa ñëw ci loolu, xaar ma jox gars yi balaa ma koy fàtte, parce que Sud Quotidien démb dama ko plané.
Ah, da nga ko kii.
Waaw, dama koy faral di plané moom itam.
Ah bon.
Waaw.
Palaane ak oublier ñoo bokk lu ñu tekki.
Waaw, plané mooy oublier rek.
Ah, mooy oublier.
Enfin, si suñu langage ñun, ah, c'est voilà quoi.
Palaane tubaab la.
Waaw, plané noo koy kiiwee, noo koy
Ah, da plané quoi, mooy da ngay tu n'es pas là quoi, yaa ngi da ngay dem rek, da ngay dem rek sans direction.
tu planes quoi, tu
Kon dama koo pala, kon dama
Mooy voyager rek, voyager ci xel.
Waaw.
Kon dama koo palaane jubut, mais dama koo oublier moo jub wala.
Waaw, moo gën a jub.
Ah, d'accord.
Effectivement, monsieur Sylla, c'est oublier qui est plus juste. Merci beaucoup, Serigne Mbacké Sylla. Mardi 6 septembre 2022, Mbacké Sylla dirait, une fois n'est pas coutume, à la une de Sud Quotidien de ce jour, non-respect des engagements financiers des Occidentaux pour l'adaptation au changement climatique en Afrique, Macky Sall hausse le ton. Noonee la ko Sud Quotidien fësale ci unam bu tey bile. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant ak di leen gërëm, ñoom waa Sud Quotidien. Mais leneen ni ñu itteel tey, dama bëggoon ñu waxtaanee yaru ak yar. Parce que tout simplement dañuy faral di wax ne génération bi nga xam ne ci la ñu tombi ñun, ñàkk yar bi, ñàkk éducation bi bëri na ci. Bëggoon naañ xam bu ñuy wax waxu éducation, saa su ne ça se répète sans arrêt, ñu ngi koy wax ne le manque d'éducation de plus en plus dafay fës Société bi ñuy évoluer, lan moo war a waral loole? Fan la jógee manque d'éducation boobee, bu dee am na évidemment, Oustaz Maodo Faye?
Waaw, ah, man de xam naa ne yaru moom, ab yar mën na la ko bañ a def. Ab yar mën na laa bañ a tax a bañ a yaru.
Maanaam ab yar mën na laa tax bañ a yaru.
Mën naa tax nga bañ a waaw, ndax mën nañ laa yar te doo yaru.
Ah bon?
Waaw, oui, mën naa lu mën a ne la. Nit ay bokk non, mën nañ laa yar def ci yow lu ne nga génn mbedd mi changé ko, doo yaru.
Mën nañ def ci yow éducation ba wat. Waaw.
Bari na ko ay waajuram sonn ci moom mu mel neneen. Bari na koo xam ne kii ay waajuram tey buñ la waxoon leen daj ci moom, loo ci dégg bett na man, yaakaaroon naa ni nangam rek nga yaakaar, te pourtant lañ waroon def def nañ ko.
Ok.
Moo tax yar, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ëpp na bi yar. Maanaam yar dundin la, dundin. Fas xoolal comportement, continuité la, perpétuité la, maanaam dundin la.
D'accord.
Waaw, waaja waa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na waaja dañ ko romb ne ko na nga def, mu ne maa ngi muñ rek. Mu ne ko boo ko yàggee wax rek muñatoo. Waaw, kuy muñ du ko wax di.
Ah. Ah, kuy muñ du ko wax.
Déedéet, kuy muñ kay dundin la, nekkin la, comportement la, état d'esprit la quoi, booy dundee, maanaam luy nekk ci yow lay doon. Dafa lay accompagner 24 sur 24. Du loo xam ne lii looy feesal la, maa ngi koy kii. Xanaa xam ne maa ngi muñ sax ak naqar la, jaru ko. Yaa ngi muñ kay, muñ kay ku ci ne la lay muñ loo mooy téye ba doo ko wax. Maanaam la nekk yow ba ngay muñ mooy tax yow war ngaa ëpp ne maa ngi muñ.
Kon bu ma la déggee, boo amee yar te mbedd bi soppiwu ko, en fait ci sa comportement dinañ ko xam.
Waaw, xam nga mën nañ laa yar mbedd mi du bañ ko soppee tam. Mën nañ laa yar it mbedd mi soppi ko. Yàlla it dana yar.
Ah.
Sunu borom, waaw, am na ñoo xam ne ñoom dañoo famille ban bokk, ñëpp a téppërli ko, ñoom ñoo rek yaru. Day am, xam nga gis nga sociologue yi bu sa waay lay mën na sama sëriñ si.
Waaw, sa sëriñ si.
Waaw, mais gis nga bu ñuy étudier nit di ko jàngat di ko jàngat, xaw ma naf sa lañ koy xaw ma, da ngay dem ba yàgg nga naan ñii xaw ma xel yi leen yàlla rof fu ñu ko jëlee. Nit dana jóge bokk ci ab njaboot ak famille. Famille ba ñëpp tippardiku, genn wàllu famille ba ñee nga ca kaso ba mar day taal, yéena ma ko kenn. Wala ñee ña ngay xeex ca kër ga, ñii jubawuñu, am ci ku yàlla rocci bokk ak ñoom ndey ak baay, waaye gën caa tey, gën caa nekk nit, gën caa yaru. Day am.
N'est-ce pas?
Te pourtant munu da nga naan kii magam ji ak rakkam ji ak jarbaatam ji yëpp ñu ngi ci kër gi te ñoo bokk leen meññ. Waaw, léegi lu tax yàlla melal ko nii? Yooyu nag ndimbalu suñu borom da cee faral di am. Waaw, loolu loxo yàlla da ciy faral di nekk. Am na it koo xam ne kii kenn yaru ko, waaye moom moo yarul boppam, maanaam moo forcé boppam.
Ah, loolu itam dina am.
Waaw, xam nga nit liy ne ci moom moo koy façonné de. Waaw, nit lii ne ci yow yaa koy façonné. Fexe ba yow yu baree bari dootu la déranger. Man mii dama ciy liggéey sama bopp lu baree baree bari. Man yàlla dimbali na ma ci benn mbir boo xam ne man doot àddina moom du ma ci xëccoo. Man lu ma waay gën a bëgg ma bàyyi la ko. Ay problème yii musta am. El Hadj Ndiaye bi nekk ci RT 2S mas na bu yàgg ñuy waxtaan. Mun ma yow de jaaxal nga ma. Mun ma yow mosoo ñëw ci sama bureau bi ba tudd fi kenn wala nga wax. Ma ne ko parce que dama dul xëccoo dara ci àddina. Donc léegi nag ñàkk xëccoo googu nga ñàkk, ce n'est pas parce que bëggoo dara, bëgg nga dara de. Waaye yow yaay mooñ sa bopp yow ba nga xam ne yow lu baree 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 bare yow dootu la déranger ti. Sa waay jël na place kii ma ngay wax leen nangam ak nangam, yow yaa ngi ci beneen niveau. Boo gisee sama mbokk yi Mbàkke di ma tooñe, bi ñuy jéem a très étudier le monde, les philosophes ñu naan gars yi dañoo dof.
Carrément.
Parce que fan toll la. C'est une question de niveau.
Question de level la, n'est-ce pas?
Voilà, voilà, loolu la tax ay jàngat yu bari laa ci def quoi.
Ku nekk ak sa level. C'est clair.
Waaw.
Merci Oustaz Maodo Faye, sant ko gërëm ko. Serigne Mbacké Sylla, des fois aussi jamono ji ñu ne nga tombé ci ay actions tous les jours yoo xam ne da ngay poser wu la question, mais ana éducation?
Waaw. Dëgg la. Effectivement, am na yu baree bare yu am yoo xam ne ngir nit man koo def faaw mu ñàkkub yar. Am na loo xam ne ku yaru du ko def. Yu baree bari yoo xam ne itam moo ñu dal ci suñu société boo xamante ne dañuy gën a sori ab yar moo ñu fa yóbbu. Gis nga Nicolas, yàlla ni mu bindee doomu aadama, ñaari yëpp daf koo mën a def. Nit ki dafa mën a doon nit koo xam ne day ñàkkub yar, mën a doon nit ku yaru itam. Léegi loolu moo tax ab yar am solo. Gis nga yi sëñ Maodo doon junj léegi mooy yi nga xam ne mooy def ci nit ki ab yar. Loolu mooy liñ mooñ ci moom. Day mel ne ñaari jiwu la yoo xam ne yëpp a ngi ci biir. Buñ ci suuxat rek arrosé ko, boobu mooy sax. Am koo xamante ne moom liñ bàyyi mu jebbi ci moom mooy ak ñàkkub yar. Xam nga olof da koy wutal ab ay tur. Day am fu nit di toll danaan dafa xamadi. Ki xamadi mooy xale, parce que kooku dafa xamagut. Moo tax dañ naan dafa xamadi. Xale bi mën naa jël commande télé bi dóor ko ci suuf parce que dafa xamut.
Ah, xale mooy xamut. Ok.
Mën naa raam jëm ca sawaraw parce que dafa xamut. Am foo xam ne bu fa tollee nag dafa réew. Kooku mooy koo xamante ne jàpp na ne, maanaam réew mooy bew, mooy koo xamante ne jàpp na ne moom Vraiment man nangam nangam, nga xam ne bu ngeen daje woon ci tëli bi sax, buy xëccoog yow dara, day jàpp ne moo la gën. Reewandeem gi tax na bu naanee ci kaas ba pare mën na koo sànni ci mbedd mi. Li lay won ne dañ koo moññit fi mu ne Maodo mii, li muy suuxat ci boppam ak mbaax mbaax, su ma ko fekkoon fi mu toog nii ma mbéj ko. Mu ne bëreet, ma ne ko ah sëñ bi baal ma, damaa juum. Yoon wu njëkk wi gannaaw dafa baax. Mën na maa wax ne ma sa waaye nag yii moom bul ko kafe, ndax ay kafe dóoru ma dafa metti. Waaye su ma wiiri waatee ñëw dóoraat ko, bu jógee lu mu may wax, da ngay reewantalu, di nga xam ne maa la gën a reew. C'est-à-dire mooy kon nit ñëpp ñoo ko am, waaye nit ki nag moo koy mooñal boppam.
Non, bu boobaa beneen affaire la ñuy wax sax quand même.
Waaw, nit ki moo koy mooñal boppam, téyal ko boppam ba nga xam ne du génn ci moom. Loolu moo tax ñu daan soxla ab yar. Nit ki ñu koy gis nga li xam nga lu wutale nit ak xar yeeg bëy yi. Xar ak bëy buñ juddoo rek dañuy tàmbalee dox. Nit bu juddoo du jekki-jekki dox, day jekki-jekki di ñi koy fab muy raam, ñi koy nàmpal,
Waaw, loolu tamit laaj la de.
Mais parce que
ñi koy nangam.
Xar ak li nga wax nii science la de.
mais c'est vrai, mais
Waaw,
Xar ak béy dañuy judd rek dox.
parce que mais Mbacke wax na dëgg de.
xam nga lu tax loolu? Mooy nit ki dañoo bëgg mu nitee, dañoo bëgg bu màggee wuutee xar ak bëy. Fi mu ne xar mi bu demee ba nekk kuuy, bala nga koo jariñoo da nga koy yeew. Da nga koy yeew, wutal ko gétt di ko yafal, te ba mu juddoo da nga koo bàyyi muy dox, yeewoo ko woon. Waaye bi nga ko bëggee jariñoo da nga koy yeew. Nit nag boo noppee bañ mu lor la da nga koy yeew, waaye boo ko bëggee jariñoo da nga koy yeewi mu dem. Kon nit day toll foo xam ne buñ ko yeewee rek ñàkk pexee tax. Am xar nag buñ ko yeewee dañ ko bëgg a jariñoo moo tax.
Waaw, c'est ça, c'est ça, xam nga waa très bien.
Ab yar foofu lay ñëw ba nit wuuteeg bàyyi ma. Waaw.
Waaw,
Beneen bi ci topp tamit, responsabilité yi dañoo bokkul. Waaw, xar mi moom àdduna du yàgg mukk ba mu jël benn responsabilité àdduna.
quand même.
Waaw, xar moom yoonam ci dëkk bi.
Léegi nag ki nar a jël responsabilité day soxla ñu niteel ko.
Waaw, voilà, léegi waaw, merci beaucoup.
Kon ñu niteel ko, waaw.
Xar moom politiqueul, amul parti politique, yoonam newul ci li xew ci dëkk bi.
Bëggul dem assemblée nationale.
Waaw, yoonam newu ci, moom dégluwul rajo, moom demul réseaux sociaux.
Assemblée xar.
Waaw, xar moom demul réseaux sociaux, dégluwul rajo, nekkul ci YouTube bi.
Waaye yow doo bàyyi
Lu comme ni Mbacke wax rek, am xar la, xar la quoi.
Waaw, moo tax léegi nag bu nit demee ba yam ak xar niteetu, te ñoom léeg-léeg ñu def jëf joo xam ne jëfi bàyyi ma la.
Léegi nag effectivement nit nag bu juddoo nag
Waaw, da ngay naan waaw quand même.
Xam nga am na nit ñoo xam ne xar yee leen tane.
très bien. Fuuf ah, alxuraan wax na ko sax.
Ni nga xamante ne xanaa xamoo ne laadum fi mu ne am na nit ñoo xam ne laadum yi leen gën a seer.
Ah di.
Waaw, dégg naa laadum muy jar ay millions ak ay 500 000.
Waaw, c'est vrai, ah waaw, dëgg la kay, waaw.
Am na nit ñoo xam ne 5000 francs jaral na leen jaay seen ngor. Ñeme nañoo toog ci barab di wax lu du dëgg fii ba midi ngir récupérer fa benn 5000.
Waaw, yaa ci carte, waaw. Oui,
Koo koy am mbote ko mbotem laaduma ko gën a seer, aw bayoo ko gën a seer, c'est-à-dire.
bëy ngay wax, bëy nga naan laadum aw bëy. Grand Ndiaye nee na woon ñun rawuñu golo yi, 5 mètres lañ rawee golo yi. Waaw, parce que am na ñoo xam ne li ñuy def ñoo golo yee yem. Parce que da nga nit, xam nga yàlla wax na ko ci alxuraan, nee na man doomu aadama dama koo teral, wala xat karam naa banni aadama. Ba noppi nag mu am lu mu ko xamal itam, yëkkati ko ba noppi wërsëgal ko. Léegi nag moo tax comme li Mbacke wax léegi, xale bi bu juddoo, comme dañ koy ñaanal yàlla mu am ay masuliyaat, c'est-à-dire ay responsabilités dans la société où il est né, nit kooku il faut ñu waajal ko. Doo ko bàyyi rek mu dox, il faut nga kii ko, di ko orienté, di ko orienté, di ko orienté, jëmbat ko pour mu màgg mën a tekki dara. Xar mi nag lu li ñuy defal xale bi yëpp, yoonu xar mi newu ci, parce que xar mi moom dañ koo moom pour jëfandikoo ko. Nit nag mën naa dem, mën nga koo jur mu toll ne yow ne la moomatoo ma. Waaw, moomatoo ma ji mooy mu tëral nii nga ne ko nii laay jaare, maanaam bañ a jaar ci seen ndigal laa bëgg a wax. Léegi xanaa ndigal yàlla sax léeg-léeg nit ñi transgressé ko. Léegi nag fi ngay toll yow ba mën a nekk nit, comme ni ko Mbacke waxee léegi, waxoon naa fi ne siis ñëpp a ko def. Waaw, teg bool bi nii bay bëgg añ, xiif loolu, sawaay Mbàkke jékki-jékki na tëll te préparé wu ko woon ak a metti. Waaye muñ gi ngay muñ yow, delloo gi ngay delloowaat su siis googu ci sa biir ba Mbàkke du yëg ne feeñ na ci sa kanam.
Loolu mooy ab yar, loolu mooy defar.
Waaw, njàmbaar intérieur googu ngay am ba yeew sa bopp ba Mbàkke nga mën a bokk ak moom añ bi, di kaf ak moom, di ree, te fekk na boo sañoon sax du fi añee. Waaye nag
C'est pas li ngay wax ni, c'est pas évident tamit, oustaz de.
non, c'est évident.
Xam nga, parce que daf sa mind, sa xel ak sa fii nii dafa am lu mu prévoir quoi.
Waaw, mais xam nga mag ñi
Non mais
Mais tamit buñ lay bett ci yenn situation yi tamit te nga am loo prévoir woon, xam nga dafay compliqué.
Waaw, mais ba fa lekk foofu compliqué wu nag, ni ngay def ba daan complication bi, loolooy nit, loolu mooy nit.
xam nga dañ daan yar xale ci mu bañ a siis li nga wax nii. Boo gisee buñ daan yar xale, buñ toogee di lekk, ñu ne ko bul xool ni nit ki di lekkee, dañuy bañ nga siis moo tax.
Ouais, loolu mooy nit. Oui,
Parce que xam nga lekk moom, nit bokk ak nit ba yëg ne waa ji mën naa lekk, ça veut dire que da nga koo seetlu moo tax. Dañ daan yar nit naan ko bul xool, kenn du xool nu nit di lekkee. Nga xam ne boo toogee ak moom ci ndab, sa yoon nekkul ci li muy tibb, sa yoon nekkul ci li muy dagg, kon doo siis. Xale ñu ko daan yar ci mën a joxe. Moo tax bu nit masaana ñëw ci kër di yalwaan, dañuy jox xale bi ne ko demal sarax ko. Bu nit daan mayee dara jox doomam ne ko yóbbul ma nga joxal ma ko sa baay diw, li nga koy jàngal mooy da nga koy jàngal joxe.
waaw, pour mu nekk prodigue.
Waaw, da nga koy jàngal, xamal ko ne ko ndekete da ngaa war di joxe, di ko jàngal loolu, di tibb naan ko yital nangam. Ab waaw.
Mais Maké, doguma la, mais man dañu ma jàngaloon et ça c'est une habitude. Moo tax éducation des fois dafay baax, même si tu n'es pas complet, mais au moins am un strict minimum. Man dama koy seetlu ci suma ay rakk ak suma ay, parce que j'ai des neveux et des nièces quand même.
Oui.
Mais man dañ ma jàngaloon dès le bas âge, bu yuy lekk dañuy téye bool. Donc de ce fait man fu ma mënte dem, à chaque fois damay téye bool.
Waaw kay, dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom
C'est resté une habitude.
Waaw, mooy li ma lay wax, xam nga.
Danaa dem, dinañ ma invité añ ci autour du bol ci kër yu bëri, dinaa gis ne ñëpp duñu téye bool, mais man j'ai tellement ce réflexe là,
la Mbàkke. Ouais, mais c'est bon là.
C'est-à-dire ci place yarukaay yi la woon, Nicolas.
dama koy téye.
Gis nga ab Liñ daan tuddee ab reeru. Ab reeru mooy fi ñu reere, ndabul añ, barabu ndékkikaay. Dafa nekkoon occasion yoo xam ne dañ ci daan mën a yare nit.
Absolument.
Yooyu lañ daan defare nit, parce que dañ fay daje.
Absolument.
Ñu ne xale lekkal ci sa kanam. Yonent sallallahu alayhi wasallam sax moo ko jàngale, moo bokk xale bi di lekk ne ko yaa xulaam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ne ko yow xale bi tuddal yàlla, kon booy lekk waxal bismillah. Ne ko del lekk ci sa kanam te nga lekk sa ndeyjoor, maanaam sa main droite. Nga xam ne léegi kon ci ndabul lekkukaay dañ daan boole mag ñi ak xale yi léeg-léeg, wala ñu boole maanaam xale yi ak seen ndabul bopp ba noppi ne leen bu ma dégg baatu kenn. Nga xamante ne da ngay téye ndab li. Boo Oustaz Alioune Sall mi sax bu ñu bokkee di lekk léeg-léeg ba mu des tuuti mu jóg ne ma dama lay desalal ndax su ma la yónnee nga dem. C'est-à-dire nga xamante ne mag dañ ko daan naan bàyyeelal xale yi. C'est-à-dire gannaaw yaay seen mag da nga leen di bàyyee nga leen di bàyyee mooy tax nga won ne leen man maa leen mag, bàyyee naa leen. Ñun nag dañoo perte yooyu. Gis nga xale yi bu ñu daan fo bu njëkk dañ daan toggantu. Xam nga toggantu? Xale bi danaan maa ngi nduggi dem dagg xobi garab indi mooy jën wi, maa ngi togg ma yekkal la, ñëw fekk la nga toog yow Nicolas, mu def ko ci ab dammitu buy ne la sa aña ngi nii, nga ne ko daana ko neex na bari na. Xale bi mi ngi foyee jàng togg, mi ngi foyee jàng boot, mi ngi foyee jàng sëy. Léegi xale yi lan la ñuy foyee tey fi mu ne? Biisu la ñuy foyee, tàccu la ñuy foyee. Xale yi ay doomi tubaab lañ leen jëndal yoo xam ne mees yaa ngay dal ca gannaaw tubaab ba. Nga xam ne ñun dañoo bëgg ne nañ yaru ba pare te awuñu ci maanaam niñ bëgg a mel siiwuruñ yoon wi tax ñu mel noonu.
C'est ça. C'est ça mooy li nga mooy absolument.
C'est-à-dire li nga jiwut mënoo koo meññile, mënoo am résultat wu loo liggéeyut.
C'est clair.
Waaw maam.
C'est mooy li nga doon wax léegi rek ci consommé local bi nga doon wax léegi nii. C'est-à-dire que dañu bàyyi suñu leget yi. Am na ñoo xam ne bu yàggee lu ñu daan togg dafa am fu ñu ko daan def. C'est vrai que nag àddina mën nga ne day dox ñu teg ko ci yenn niveau yi. Mais gis nga nit ki su bàyyee li mu am, nekkatul nit, jëmm rek a fa des. Waaw, képp koo xam ne kii sa démb bàyyi nga ko te sa ëllëg wóorul, fi nga nekk léegi da nga nekk rek benn hybride. Loolu sax wax naa ko fii ba tàyyi ci Aventure ambiguë ak Samba Diallo, la grande royale, ak xale bi nga xam ne doon am na lu mu doon perte ci ay valeur am bi ñu ko bëggee dugal école. Mu ne ok, mais est-ce que valeur yi nga xam ne c'est des valeurs de base, valeurs traditionnelles yooyu, est-ce que école bi dana ko mën a compenser ba defal ko fa lu ko gën? Déedéet. Daf lay changer, dootoo nekk la nga nekkoon démb, te tamit li nga doon yóotu dootoo ci jotati. Donc ce qui fait que moo ñu changé ci suñu comportement alimentaire bi nga xam ne moo jëm ci wàllu lekk gi, dund yeeg yu demee noonu le.
Waaw, lekk yi, waaw.
Maintenant loolu lan la ñuy jural? Wax naa ko léegi, c'est des maladies. Parce que nit ki lu mu xamul woon démb, soo ko dugalee ci organisme biologiquement day def réaction. Par exemple man am na lekk yoo xam te bu dee mësuma ko lekk, ñu jékki-jékki rek jële ko Irlande du Nord par exemple, dans les Pays-Bas, ma jékki-jékki tey xaw ma lekk bi lu ñu ko composé, su ma ko lekkee, su dee sama organisme miinu ko, dans 30 minutes dana def benn réaction ci man, parce que sama organisme miinu ko. Mais nit ku nekk nag lañ ko toqaloon toltaloon démb mooy soow ak dugub ak ya ci ajoog ñebeeg yooya nga xam ne suñu genre yi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara yi, def nañ lu mat 15 ans yoo xam ne loolu rek la ñuy lekk.
Billaahi
N'est-ce pas?
Waaw, dugub, ñebe, et cetera. Léegi su ma jekkoon tey ñu bëgg a changer
Wallaay.
billaahi.
mode alimentaire bi, dafay changer affaire yi.
Macha Allah. Oustaz, ma fàttali encore une fois waa Ifonde ñu ngi fi, ñu ngi leen di sant te di leen gërëmati ci voilà.
Waaw, voilà.
Te di leen encourager aussi parce que c'est du consommé local et qu'on aimerait que mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp, waaw.
Waaye nag Nicolas nag Ndiaye yéen yéeg ñi sant Diouf ak ñi sant Cissé, kenn ku nekk ci ñun ñett ñi xam nañ.
Ouais. Alors là par contre, oustaz, là par contre les Ndiayène, quand il s'agit, pour moi, quand il s'agit de manger, par contre les Ndiayène la amatuma kii lu may ruus.
Déet, bu ñu wax dara de. Attention de. Ah, da ngay kii.
Waaw, non, pour lekk rek.
Ah.
Non, après ma Ndiayène yi mën nañ kii ci leneen quoi, mën nañ play ci game ci leneen.
Non, léegi da ngay dugal benn loi. Léegi ñu annulé affaire yooyu ci wàllu lekk. Nga xam ne wàllu lekk nañu bàyyi yooyu daal. Kenn ku ne coob lu mu bëgg a coob.
Ñu suñu kal yi quoi, suñu gàmm yi.
Waaw, kenn ku ne coob lu mu bëgg a coob.
N'est-ce pas?
Ba Cissé yi tey moom dañuy seetaan ndékki li far force.
Waaw.
Parce que xam nga waaye nag àdduna lépp am njàngat la.
Wallaay.
Xam nga tey dañoo indi fonde, indi beñe dugub. Te ñaar yëpp dugub a ko defar. Ñu xool ñun dugub li mën a defar.
Mooy transformation yi.
Waaw, c'est-à-dire dugub li mën a defar.
Waaw.
Ca wet ga nga mën faa am laax nga xam ne rakki fonde la. Fonde da koo gën a dijji doom, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk nuñ koy defaree. Ab ruy ñëw fi mu ne, ruy nii li ko dàq bariwul ci àdduna.
Déedéet.
Waaw, ruy man bëgg naa ko.
Bilaay.
Waaw.
Ak lan?
Ruy.
Waaw, ak lan nga bëgg?
Waaye
Ah, yi ma bëgg.
Waaw.
yow li nga bañ bariwul de.
Waaw.
Déet, xaaral rek. Waaw, bëgg nga ruy ak.
Kii bu dee ci yi bàyyi ko ci dugub, laax bëgg naa ko.
Waaw. Bëgg nga laax.
Waaw, bëgg naa itam beñe dugub bi.
Bëgg nga bañ a dugub.
Waaw, buñ ko defee ñalangit bëgg naa ko.
Bëgg nga ñalañ.
Waaw, boo ko defee xeetu nu mu tuddati,
Cere.
maanaam cere moom tubarkàlla tey ji sax xëy naa mos ci tuuti.
Waaw, façon cere yëpp yow bañoo ci benn.
Doon sama cere ja daa tàmbalee yàqu.
Wala dafa am yoo ci préféré ci cere yi par rapport ak sauce yi, tout ça?
Waaye waa cere yi, xam nga cere daa bari, dafa am cere yi lay, am cere yi ngëmm, Am cere marakis.
Waaw. Waaw. Waaw.
Marakis sax moom du cere jooju, cere marakis mag ñee ko daan wax ndax li cere ji daan jóge Marocain ca Maroc, ñoom couscous marocain bii moom la mag ñi daan wax naan cere marakis.
Ah. Yaa nu mu tudd cere ba
Marakis, waaw, mag ñi moom lañ daan wax marakis parce que dafay jóge Maroc, te ñoom comme Marrakech ca Maroc fa la couscous bi daan jógee.
waaw.
Ñoom duñu fi nekkante naan couscous marocain, dañ naan diw de cere marakis la togg, maanaam pour noppalu ci benn yoon. Moom la sëñ Moussa Ka woy sax daan ba muy woy maam Cheikh Anta, dafa wax ne cere lay ak cere ngëmm ak marakis la Sidi Anta daa def ak mburoog soos.
Ndeysaan.
Booba yooyu moo nekkoon ak noos. Waaw, mu ne cere lay ak cere ngëmm.
Ah. Ah.
Ngëmm côté Mauritanie la gën a bari.
Ok.
Cere la joo xam ne dañ koy sóor, moom duñ ko tey. Boo ko jëlee, doom bi dafa xaw a dijji, waaye da nga koy sóor ci biir cin li, xaw koo def ni ngay defub ceeb. Waaw, mas naa di ko lekk kër sëñ Abdou Samad Souhaïbou bu affaire bi neex mataataar, waaye xam nga moom daa saf xorom ndeysaan, maa ngi koy ziar. Mu ne ma ah si la, ma ne ko waaw, mu ne ma defal ndànk day sekki de. Xam nga sekki?
Sekki, waaw.
Sekki mooy lu tuut lu toll nii man nga ci dégonflé.
Waaw. Mooy dégonflé, non?
Voilà, dafay dégg, waaw, day gonflé, waaw.
Voilà, moom moo ma ci dimbali nag, ndax booba damaa topp sama kii sëñ bi, mujj gi mu yërëm ma, di ma xool ba mu yàgg, mu ne ma silla, ma ne ko waaw Mbàkke, mu ne ma defal ndànk day sekki de.
Ouais.
Xam nga sekki gi mooy booba boo moytuwut fi mu ne waaja ba mu reeree cere tam sekki mu tëdd, dafa tëdd ba mu yàgg mu ne ku takaw, ku takaw mooy dafa yaakaar nit a taxaw tiim ko, ndeke biir bi biir bee neeyu ba tiim ko.
Ah, ok. N'est-ce pas?
Li may wax neex na.
Xaw na ne
D'accord.
Non, ku ko ni ma koy waxee la, ni ma koy waxee la, mais neex na.
Oustaz Matar Sarr ñu ngi koy nuyu au passage parce que mooy itam sunu waay la.
Waaw, moom it jaale ko
Waaw, ma wax na dëgg, wax na dëgg.
Waaw, tout à fait, ouais.
imaam, waayam la woon lool, masha Allah. Waaw, waaw, ndeysaan.
Waaw, xaritam la woon ma Makhtar Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Àndandoo kilifa gi fi génne la woon, ay xaritam la woon loolu loolu, ñoo bokkoon combat bi itam.
N'est-ce pas?
Wax dëgg yàlla, nit ku baax la. Xam nga wolof traditionnellement ñoom lu ñu def rek am na sabab bu ñu ak njorndi am na tamit, njorndi am na.
Ak njurnde
Loolu suñ bokki pël yi ñoo koy faral di def, di ko booleeg soow ak yu demee noonu.
waaw, njurnde
Mais ci même ci cin li sax ni ñuy toggee ci cere bi, am na cere baase, am na cere siim.
loolu moom ñeex mi la.
Waaw, ñeex mi, waaye maanaam li koy accompagner dafay yóbbaale baatu cere bi. Ndax boo nee cere kese kese tey loo togg reer mu ne cere siim, ki dégg wolof dana xam ban façon cere la.
Waaw, ñun amoon nañ rang-rangu jaxaaw bi,
Boo nee waaw, boo nee baase dina ko xam, mais boo nee cere nëxal itam dana ko xam.
D'accord. Damay fàttali mbokk yi, auditeurs yi ak internautes yi rek, tamxarit weesu na ah.
Donc oui. Ah oui, absolument.
mais
Parce que tam ñu yaakaar ne aussi tamxarit mu ngi ci kanam di ñëw.
waa lu fi indi waxi cere ji ba Maodo di ci rey boppam
Non, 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 pas du tout.
Voilà.
nii.
Non, parce que non, sama cere sama bopp.
Ah mais yow cere rek nga tàmbali,
On parle de consommation locale, dugub yow la fa indi, waaw, la fa indi yow sa cere jooju ñu wax léegi.
mais yow li ngay wax
Marakis yi lu ko fa indi?
Oustaz, on ne répond pas à la provocation.
Non, saa yi daa mën a tooñ quoi.
Coow du jib, amul problème.
non, xam nga cere boo koy wax te doon ko kii da ngay wax cere nii mu simple.
On ne répond pas. C'est que bu ngeen di insister ci cere bi ah waaw.
Non, xaaral, da ngay cere, mais Maodo danaan cere cere
Yàlla yàlla baax, yàlla baax, yàlla baax na.
cere cere, ma ne waa mais Maodo
Il est 11 heures.
Léegi nag Sénégal gépp xam nañu moom may tooñ.
Waaw, jeex na. Yàlla baax na. Il est 11h40 minutes. Yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi. Ñu ànd ceeg sunu mbokk yi ak sponsor yi, ah, Wave transfert d'argent, ñu ngi koy sant di gërëm également waa AME bokk ci sponsor yi, tàngal bégee, boisson punch, ndoxu waalo mi ngeen di gis nii, ak itam idéal cuuraay mi ngeen di gis nii, ñoom ñëpp, ak it waa i Fondé indil ñu Fondé bu baax tey ci suba si ci ndekki li, indi ñu itam beñe dugub yu baax. Ñu ngi leen di féliciter ak di leen encourager di start-up boobee di i Fondé. Jaajëfati, merci. Sànq ñu ngi wax ci waxu man habitude boo xam ne parce que li ngeen ni débat xam nga mooy indi kii science ni habitude bi ma am ci fu ma mënta dem damay téye bool à chaque fois.
Dëgg la, dëgg la, lu am solo la ci yar, lu am solo la ci yar.
C'est une habitude, c'est naturel. Voilà, c'est naturel. Xam nga man dama am peut-être am na ñu bëri ñoo xam ne am nañ loolu itam, parce que c'est pour dire que du aspect religieux kese. Man dama am peut-être mën naa ko tuddee chance kii am éducation religieuse ci ñaari côté yi, parce que suma yaay côté am c'est voilà ay portugais lañu quoi, ci sama côté papa ay lébu lañu. Léegi man ñaari éducation yooyu, muy bu musulman beeg bu chrétien bi, jàpp bool boobu neenu éducation religieuse musulmane laa ko jàngee. Mais en même temps éducation religieuse chrétienne jàngal na ma bu ñu daan toog ci autour de la table, on ne parle pas la bouche pleine. Maanaam sañu ñoo toog ñëpp a toog ci autour de la table, mag ñi di waxtaan, xale di wax pendant que ñuy lekk.
Ñuy lekk.
C'était impensable pour nous.
Waaw, xam nga lu baax ak xam nga lu baax ak lu jekk moom diine yëpp a ko bokk.
On allait être sanctionné si on le faisait.
Lu ak waaw, nite moom nite maanaam nit nite benn diine bañu ko.
Ak nite la rek, nite nite la rek.
Lu baax ak lu jekk moom ni ko l'islam bëggee noonu la ko christianisme bëggee. Ndax yàlla moom li ko ñor mooy nit ki nite. Léegi nag boo nitee ba noppi nag, application bi la ngay def, soit mu positif wala mu négatif, foofu la sanction yi di tàmbalee. Mais lu baax moom mu baax, li baax Sénégal moo baax Mauritanie. Moom lay faral di wax sama gars yi ne leen Sénégal boo fi nekkee di waxtaan ci diine wala yi demee noonu, nga jekk-jekk daan ne seytaane nangam ak nangam, ndax seytaane moom nangam. Gis nga seytaane bi ñuy tudd fii ci biir Dakar, fii ci plateau, mooy ba nekk Amérique benn la.
Ah.
Waaw, seytaane moom seytaane.
Yaa ngi beneen débat.
Waaye lu ci
Non, dañuy waxtaan.
Déedéet, bàyyi, bàyyi, bàyyi mu daane,
damay waxtaan,
Nañ waxtaan ci yar.
bàyyi mu daane, bàyyi mu
maa ngi continuer di wax sama di développer.
Waaw,
développé rek. Waaw,
C'est un
daanee la waaw.
développé.
développement, mais Mbàkke del déglu.
Waaw, développé, waaw.
C'est que damay bañ nga développé ci lu ma d'accordut, ñu ne fi di werante.
Waaw, yow da nga mos a jubóo ci dara.
Garaawul, après nga ñëw développé
Waaw, ayca, waaw.
Waaw.
nga ne seytaane bi nekk Sénégal moo nekk Amérique.
Waaw, parce que tout simplement damaa bëgg a wax ne nit ki même bu lay orienté di la jëmale ci baax, léeg-léeg mën na caa tudd seytaane. Boo ko waxee gone gi day defe ne moom seytaane fii mu dëkk. Am na ñu wax defe ne seytaane mi ngi Sénégal.
Ah, waaw.
Waaw, waxin la daal la ma.
Waaw.
Waaw, kër yow li ma lay jàngal nii tey ci lu baax, soo ko nampee ba mokk, boo ko dundee États-Unis da ngay racc.
Dëgg la, parce que li ngay wax nii dafa am solo.
Ndax lu baax li fii. Waaw.
Dañuy yaakaar ne en fait seytaane Sénégal la dëkk. Dañuy yaakaar ne Amérique amul seytaane wala France amul seytaane.
Waaw. Waaw, wala ñoom lu ñu ay seytaan, alors que seytaane bi ñuy wax fii, soo demoon foofu nam la mën a wëlbatee mooy ba nekkaat foofu.
Si si, c'est vrai, oui. Dëgg la, dëgg la.
La waay mas naa def fii wax sa xalaat, benn waaye bu nekk Italie daan ne man da ngeen ma baal, waaye Sénégal moom yàlla fii la gën a sonne. Ndax neen lu tax ñu ne lu fi xew ñu ne yàlla.
Ouais.
Waaw, neen ndax parce que xëy na foi nit ñi seen ngëm moo toll foofu le. Mais yàlla moom amul carte d'identité nationale Sénégal, dëkku fi. Yàlla dëkkul Makka, dëkkul fenn moom kenn ko.
Ouais. Dafa mel ni ñi nga xam ne aussi saa dafa mel ni ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi blâmer sénégalais, non sénégalais lii, sénégalais lee, sénégalais.
Waaw, c'est une façon de dire que oui. Ouais.
Ba bëri nañ ay taar, bëri nañ ay problème, mais àdduna bi yëpp dafa am foo ci dem ci réew yi dafa am yu baax, yu bon, yu nice, yu nice, yu kii, et cetera.
Voilà. Merci beaucoup, voilà.
Mais am na ñoo xam ne chaque fois lu xew rek dañ koy jiiñ sénégalais, oh sénégalais quoi, sénégalais quoi, sénégalais.
Loolu non, loolu complexe la.
Boo demee Côte d'Ivoire ñu ne la ivoirien, boo demee Cameroun ñu ne la camerounais, boo demee France ñu ne la français.
Waaw.
Oh, loolu complexe la.
Mais loolu non, loolu complexe la. Gis nga nit moom fu mu mën a ne, nun ñi mën nañoo toog fii wax suñu mbiri bopp.
Waaw,
Waaye man tey su ma génnoon fii tam Mauritanie, du ma nangu mukk ko wax dara lu safaan ci réew mi.
Ah non, ah non.
dëgg la.
Loolu nag complexe la moom. Nit nag moom bu bàyyee patrie dem di ca wax lu ñaaw moom, kooku dafa doyee di. Waaye li ñuy waxtaanee fii nii, loolu niveau national mën nañ ci kii. Mais kir gis nga Sénégalais yi ñoo fi gën a solidaire. Gis nga boo leen fekkee Europe wala yeneen kii, dañuy àndandoo de, di waxtaan, di ki bokk seeni mbir, di bokk néeg ak yu demee noonu. Su ñëwee fii nag moom mën nañoo tàqale ko moom.
Mais àdduna noonu la sax oustaz, loolu yéen a ma ko jàngal.
Àddina sax loolu la, voilà. Solidarité,
Àdduna dafa am qualité ak défaut. Nit ku nekk da ngay am say qualité ak say défaut.
waaw, c'est normal.
Réew mu nekk da ngay am say qualité ak say défaut aussi.
Gis nga àddina, gis nga àddina ci boppam, suñu borom subhaanahu wa taala yéeneem bokkul ci àddina jag. Man maa la ko wax.
Suñu borom mi créé àdduna.
Maa la ko lu rëy la, maa la ko wax. Ko Mbàkke mënu koo dindi. Li may weddi weddi mënu koo dindi. Maanaam ci bokkul ci nammeelu suñu borom àddina jag. Man maa la ko wax.
Ok.
Ay tërëlinam la daal, maanaam lu ñu fi gis rek tërëlinu suñu borom la. Boo ko xamee da ngay daal di noppalu.
Kon nag nañu respecté ay tëralinu suñu borom, n'est-ce pas sëñ Ba?
Loolu sax leneen la, ba am naa ci ay xalaat yu bari, waaye dama koy bàyyi tey mu jàll.
Waaw, bàyyi classe bi rek, waaye yow ñëwal ci sa xalaat.
Ma dellu si ci wàllu yar bi. Waaw, ma dellu si wàllu yar bi, waaye loolu mën nañ ci xalaat, mën nañ ci waxtaan.
Waaw.
Ah, wàllu voilà, waaw, non, dinañ ci ñëw, sëñ bi téye ko ma wax.
Ah waaw, en tout cas suñu borom a ko wax de. Li may wax ni mu am na fu ma ko teg de. Bul yaakaar na ma ko wax, waxantuuma ko de. Ah, man damaa kenn damaa jàpp ko noonu.
Oustaz tamit bàyyil mu wax yow itam.
Léegi voilà, merci Nicolas. Xam nga Nicolas, ab yar dafa neex, waaye ab yar dafa metti. Xam nit buñ koy yar, buñ koy teree dara, xale bu raamee jëm ci xal, boo ko teree xal wi day jooy te xamul ne xal wi da koy lakki. Waaye nag jamono ji nga koy teree day dem ba tollu jamono joo xam ne day sant ka ko yaroon. Am na ñoo xam ne fi mu ne sant nañ ci leen yaroon. Te xam nga lu tax nit di wutub yar? Mooy boo dajee ku yaruwut, boo dajee ku yaruwut ci ngay xam ne ab yara am njariñ. Ndax doo mel ne moom. Waaye am na ñoo xam ne tey fi mu ne li lay won ne ñàkkub yar googu moo am, mooy penc mi ñëpp dañuy ànd bëgg a yem, te ñëpp waruñoo yem. Kuñ yar wërta yem ak kuñ yarut. Ab yar nit ki ay waajuram dañ koy def ci moom, wala àdduna def ko ci moom, maanaam ay jaar-jaar jox ko mu yaru. Ni nga xam ne jaar-jaar moo day jox nit jom. Xam nga jom fi mu ne danañ yar nit, waaye jom dëgg-dëgg nit ki day jaar ci ay difficulté, jaar ci yu metti, yàgg a demal boppam, ñi di ko teg yu metti, nekk ci barab ñi koy xeex, ñi koy nangam, muy affronter yooyu. Ci yooyu lay demee ba mujj yàgg mu doon nit koo xam ne nit ku am jom lay doon. Jom benn jikko la ci yar, teey benn jikko la ci yar, maandu benn jikko la ci yar. Maandu mooy ànd ak jàpp sa njàmbur, waaye nag ci lépp loo xamante ni sa yoon nekku ci. Waaye lu sa yoon nekk boo ca maandoo da ngaa feebul. Oyof ci yar la bokk, waaye bokkut ak ñàkk fayda. Xam nga oyof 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 ba yow lu ne mën laa yendal ci mbedd mi, loolu ñàkk fayda la, waaye nekkatut oyof. Oyof dëgg mooy nangu dëgg. Fi mu ne oyof bu ñu ko waxee du dara. Tegtalewu ne da ngay dox ci mbedd mi, xale bu la tàccu nga fecc. Boo rombee bal bi ne booy yi paas leen ma. Nekk ci biir jeeg gi ne damaa oyof. Bureau bu ne nga ne fa naam daraame ne damaa oyof, loolu du oyof. Oyof mooy nangu dëgg, mooy nit koo xamante ne tey bu juumoon, bu ñu ko waxee da ngaa juum, mu ne maa ngi jéggulu, maanaam nangu ne moom yurut dëgg gi moom kese. Loolu mooy oyof. Thème bi nga indi thème bu am solo la, muy ab yar. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Est-ce que
Waaw, wax na dëgg de, wax na.
Waaw, kon
am yar mooy tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw.
ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Ñàkk yar mooy tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Waaw
Waaw, correction.
Déggal loolu. Ah, c'est énorme, oui.
Waaw, lépp yara c'est philosophique. Sëñ Bay Jaxate moo ab philosophe la.
waaw, D'accord na, ça dépend ci yow li nga tuddee philosophe rek.
Ku De xanaa kooku waaw.
Garaawul, garaawul, nañ jàpp ne
Mais man d'accord na. D'accord naa
Ñooñu moom
philosophe, waaw, nañ jàpp ne
mu ne woon philosophe man ni ma ko tuddee,
waaw,
philosophe la,
mais pas yow ni nga ko
non, man ni ma ko tuddee dëgg gu wér péng la.
mais li mu wax c'est profond. Ouais.
Mbay Jaxate, sëñ Mbay Jaxate kay, loolu wax kenn mënu ko dindi. Dama cee kontaan ba ne la philosophe la. Xanaa xamoo ne man d'accord naa ci ñaar ñoo xam ne ci Sénégal man jàpp naa ay philosophe laa leen jàppee. Ñaar te it li ma wax mën naa ko layal mooy sëriñ Abdou Lahad Mbacké, sëriñ si Ahmed Tidiane Sy. Kenn gënul leen a xam àddina ak nuñ koy mooñeek nuñ koy waxe ba
Léegi xam àdduna mooy philosophe.
da caa bokk.
Waaw,
Benn tomb la,
Waaw, donc
waaw, loolu
benn tomb la ci.
loolee waaw.
Léegi loolu li ñu ciy jànge mooy ab yar, comme ni ko sëñ Mbacke waxee léegi, comme moom maa ngi moom mun ñoo juboo, waaye li ma ànd naa moom tey. Xam nga yar ci boppam, baat bi bu feet buñ ko doon delluwaat bi ci asl bi mooy dañoo dagg fàq fi ab yar ca garab ga. Xam nga yar ñoom daanaka loolu la. Yar nag mën naa nekk ay yaru fas it am na. Mooy xiir gi koy dóor nii di ko, waaw, ab yar la rek ba tey.
waaw, ab yar la rek, mooy yar fas wi rek.
Lépp waaw, mooy yar fas wi rek. Maanaam léegi waaw, waaye léegi waaw, très bien, maa ngi wax daggal ma fi ab yar, maanaam kon li ñuy fàq lay doon, dagg ko fenn ci garab.
Waaw, bu fas wi doxul nga bëgg mu daw, moom nga koy dóor rek ngir mu daw.
Mbooloo yar bi.
Waaw, mooy yar bi. Léegi nag buñ ko téyee nu ñu ci war def ñaar yar ñaar bu génnee rek ñaare frappé moo ci waaj a tegu. Am na koo xam ne dana xàcc te du dal, wërta dal, maanaam nag xàcc gi tiital la pour mu xam ne ah man kat su ma defee lii lii mooy am.
Wërta daal sax.
Léegi nag muy moytandiku loolee muy def ba ñuy fàq yar ba. Xale bi léegi yaa ngi dugal ci boppam ne dafa jëloon lu mu moomul, nga ne daggal fa ab yar, xàcc mu tiit, ñu ne dem làqatu yaam, ñu ne jàppal dóoral. Moom xam na ne léegi dañ ko bëgg a dóor, mais xam na li tax yar bi ñëw. Boo léegi loolu da koy jéem a éviter.
Loolu c'était avant, parce que loolu dañ ko daan gis avant.
C'était waaw, c'est voilà. Mooy
Mais léegi li ngeen di wax ni c'est le sens contraire, maanaam yar bi da ngay gis dañ koy dóor te du baax, te loolu du yoon.
Moo tax moo tax Nicolas,
Léegi nag yow waxoon nga, moo tax waxoon nga ma fi lu am solo, nga ne ma éducation tamit bu ñu waxee xale yi nañu seet fu ñu jógee, maanaam dafa am dafa xale yi ils sont pas
waaw, te dóor sax waaw, kër ga waaw.
ku yoruwul mënta yare.
nés par hasard, ah xale yi indi wuñu seen bopp ci àdduna.
Déedéet, déedéet, loolu kay ah kay d'accord nañ ko.
Léegi nag kan moo leen war a yar bu boobaa, fan la yar bi manqué et tout ça, ça c'est d'autres questions à se poser aussi.
Ouais. Ba Mbàkke mi li muy doye di ma sama wax bu am solo ne benn jour dégg naa ci waxam yi mu ne
Yes, tamit doo développer rek tamit.
boo nekkee ci génn kër nii, couple bi di saagante ko def yëf ñu ngay seetaan fii tàngam, xale bi toog di xool saaga bu génnee bu saagaa bu ko yedd.
Waa déedéet.
Ndax fa maanaam dafa nampel yëf yi ci kër ga.
Ah non, xam nga Maodo, bu njëkk nit ki daan nañ ko saaga mu nar cee tukkal àdduna, summi mbubbam yendoo xeex.
Ko maanaam ku yarewul mënoo yare. Waaw.
Nga ñëw ne ko lu xew, mu ne daf maa saaga. Léegi ki lay yar moo lay saaga. Maanaam saaga moom dootu la déranger ti, parce que ki lay yar mooy jàpp ne yar bi saaga da cee bokk. Maanaam moom daggu saaga.
Waaw.
Moom mii sa yaay nga xam ne ëllëg bu ñu la saagaa moo la war a metti, moom mooy saaga boppam. Moom ci boppam mooy dëkk jàkkaarloog nit ki di ko daggali saaga ba saaga dootu ko déranger. Bu njëkk xale, maanaam nit ki boo ko gëddee fi mu ne daa waroon a jaxasoo. Am na xale yoo xam ne boo dajoon ak ñoom ci mbedd mi, boo leen gëddee dañuy perturbé wu complètement, dootuñu xamante lu ñuy def. Am ñoo xam ne seenub yar pour ñoom yuuxu la. Maanaam bu ñu doon wax seen doom tegal pot bi dong, duñ ko wax tegal pot bi, mu dégg ko déedéet, waaye tegal pot bi yow li lan la yow, nga xam ne xale bi day mujj moom balaa mën a dégg rek aw yat daa dal ci kawam.
Yuuxu yooyu des ci ba main bi.
Voilà, nga xam ne xale bi daanaka nit la mais am mbaam la, nañ ma baal, balaa mën a dégg tëll rek mooy tax mu dégg, ndax dañ koo yuuxu ba mu jaxasoo.
Ouais. Léegi dama leen di laaj puisque tudd ngeen ko te dafa am solo lool. Est-ce que mën nañ wax lu yàgg te duñ ci boole saaga?
Mooy yoon.
Ah man de man naa ko.
Ah non, parce que
Loolu mooy yoon.
Loolu
léegi dañ je sais pas ni seetlu ngeen ko wala déet.
Loolu mooy non, yow Maodo waxuñ la de, mais waxuñ la, mais génération bi ñu yar la ñuy wax.
waaw, waxin la rek, waaw, dama cee bëgg a jël du jële def.
Waaw,
Mag ñu bëri tey ak ñi ñu ko sañ a wax, désolé, mënuñoo wax lu yàgg te boolewuñ ci saaga, c'est incroyable mais vrai.
te boolewuñ ci saaga.
Waaw, xam nga nag loolu nag moom wax dëgg yàlla moom lu naqaree lijjanti la waaye baaxul. Mag nag moom war naa ëppale boppam yenn yi, gone sax war naa ëppale yenn yi, ndaw sax war naa ëppale boppam yenn yi. Moo tax li ngay wax nii.
Bu dee mag bàyyiwuñu loolu kañ xale yi mënuñu ko bàyyi.
Déedéet.
Waaw, déet loo koy da xam nga Nicolas yow da ngaa waaw
Di tëgg ba pare ne xale buñ fecc.
Waaw,
loolu moom maanaam moo tax am na benn waay bu ko waxoon nee na bara ñoo yar xar yi nañ mag yar mag ñi ba noppi.
mu ngi noonu. Moo tax des fois da ngeen di wax lu bëri ak xale yi, mais dee leen wax ak mag yi tamit.
Waaw, nañ yar mag ñi ba noppi.
Non, xale yi moom ci mag ñi la ñuy copier, parce que xale yi ay mag ñu ndaw lañ.
Mag
Xale yi ay mag ñu ndaw lañ, ci mag ñi la ñuy copier.
kenn du ko yar, dañ koy yedd.
Nga ne mag kenn du ko yar, dañ koy yedd.
Dañ koy yedd. Waaw.
Loolu lu muy signifier?
Waaw, ndax li muy def moo ko tey. Magum jëmm am na loolu bu koy def daf ko mokkaloon démb di ko tari tey.
Waaw, c'est-à-dire sax dafa am sax bant fu muy toll, Nicolas, danañ ko mën a jubbanti.
Waaye ponkal moo xam ne
Démb bi Maodo daggee garabam gii di ko wone, ma gis mu ciy tiitaru. Boo jëloon benn bant bu ci dëng, comme bant bi dafa tooy, mën nga koo fudd bant bi jub. Waaye boo demoon fàq ab car wala ab banqaas, defe naa moom ngeen di wax lan, voilà, nga fekk ko mu wow dëgër, nga bëgg koo jubbanti day damm. Moo tax mag ñi daan wax ne béjjëni nag ba muy lingaaru mag ñaa nga fa dañ caa mënu dara.
ah merci.
C'est-à-dire nit dana am jikko yu muy def ci xale, nga di ko yang-yangal, mu di ko yang-yangal ba màgge ko, mag lay doon moo xam ne du nekk mag mu yaru. Te nag yàlla na la yàlla musal ci ngay jëflanteeg mag mu yaruwut. Mag mu yaruwut ak con te compliqué. Mag gis nga.
Non yow ñaari affaire kon ba nopp ñàkk a yaru.
Waaw, xam nga
Mbàkke li wax garaaw la de, mag mu yaru di ba nopp kon.
waaw, parce que tey mag mu yaruwut.
Kii Mbacke li mu wax nii ci xol bi la jógee.
Waaw,
Da ngay sentir ne
Waaw, loolu du ko.
waaw, xam nga tey mag mu yaruwut bu la Mag mu yaruwut, mag mu yaruwut dalay tooñ, jaay la ak jaay la ñàkkub yar.
lii c'est effectivement des fois c'est compliqué parce Que yow da ngay yaru quoi, da ngay retenir sa bopp. Voilà, dëgg la de.
Yow mi ndaw, boo ku ñëw yow lay yedd, te yàlla xam na ne moo la tooñ.
Wallaay, waaw, bari na de.
Waaw, léegi nag boo nekkee ndaw luñ yar da nga ko attan, waaye boo nekkee ndaw luñ yara, ndaw luñ yarut ba nga fekki ko foofa, yow yaay doon victime bi, te fekk mag mi moo yaruwut.
Dëgg la de. Dëgg la, dëgg la,
Waaw, wax
Moo
dëgg la, da ngay
nga dëgg de.
tax voilà, moo tax nañ ma baal ci baatu kon gi, mais ab société ni nga ko waxee sama xol bi la jógee,
retenir rek. Waaw.
Loolu dëgg la sax. Non, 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 loolu kay moom.
teyuma ko sax noonu, waaye mi ngoog daal.
Non mais day
Waaw,
Non, Mbacke, li nga wax moom, li nga wax, wax dëgg yàlla.
arrivé souvent da ngay tomber ci ay actions yoo xam ne ay mag a ko def. Effectivement yow da ngay xalaat retourner la chose dans toutes les situations.
Lii nan la ko mag mën a defee, nan la kilifa mën a defee lii?
Voilà, en fait doo mën a
Embouteillage bi léeg-léeg nga gis mag mu baare circulation bi, nga yaakaar ne li da nga naan oto bi moom xalee ko yor, nga ñëw fekk ko mu
Waaw, xam nga
Pas possible.
yorub sikki moom toog.
déedéet, kooka du mag. Xam nga kooku lu mu doon de.
Waaw, takat moo jaxase, moo carte gépp moo ko jaxase, toog ne xujju nag yorub sikki moom, léeg-léeg mu yoru kurus toog di la xool, nga koy xool, xam nga ne kii yaruwut.
Waaw, xam waaw, xam nga nag léeg-léeg nit dana toll foo xam ne at yaay bari waaye du mag. Waaw.
Ah di waaw, duñu ay mag
Waaw, ñooñu ngeen di wax. Seeni at a bari waaye mage wuñu. Waaw, ku mag am na yoo xam dootoo ko defati.
quand même.
Mais at yaa bari. Am na koo xam ne kii na at ya toll, yar ba toll nu, na daraja ja toll, jikko ja toll ñu.
Dëgg la,
Waaw, yenn yët len lu ci ne dañ koy pëse natt ko.
Ouais.
Ki magum jëmm bu demee ba mën a taxaw ci otom bu ko ñëpp bor ci soxar, yërëb si këb yërëb kurisam ne nangam maa tey wala nangam ak nangam, at yaa bari waaye xale bu tuuti la.
gone la, gone la,
Waaw.
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo Faye, jàngale bi am na solo. Xam naa ne fa la ñuy tëjee émission bi. Waxtaan bi am na solo bu baax a baax, mais en tout cas chaque jour ñu gis ay actions yoo xam ne encore une fois des fois di nga réagir sax te bëggoo ko woon wala teyoo ko wala, mais dañ lay yóbbu ci yenn level yoo xam ne finalement yow da ngay toog da ngay mere sa bopp, parce que da nga naan effectivement du sama éducation, du sama jikko, du noonu.
dëgg la,
Mais des fois daal yenn situation yi daal da ngay rey ba tas. Noonu ma ko waxee, sa xel ngay jël retourner ko, retourner waat ko ba sonn, mais doo mën a comprendre yenn action yi nan la ko ay magum jëm mënee. Yàlla nañu yàlla en tout cas suturaal. Encore une fois, on n'est pas parfait, on est conseillé de personne, amuñu dara lu ñuy tiitaroo wala quoi que ce soit, mais il est important des fois ñuy souligner les choses positives yoo xam ne mën nañu avancer loo, et c'est très très important.
dëgg la, dëgg la.
Gis nga man bu ma demee, bu ma amee occasion saa su ne di dem ci yenn bërëb yi yu ci mel ni bërëb yu sell yi et tout ça, c'est nga jël sa dàll nga dugg ak moom ci yenn bërëb yi. Je veux dire benn instant même bu fekkee ne man da nga naan sama yoon nekku ci, man du ma ko mën de toutes les façons. Bu ma àggee ci yenn bërëb yi dafa am doo xam ne bu weesoo sell bi ngay sell ak yooyu, mënoo fa dugg ak dàll ak yu ni mel, et cetera et cetera.
Déedéet, bari na, bari na, bari na, bari na ay mbir.
En fait il y a plein d'actions comme ça yoo xam ne da ngay gis ay nit di ko def, da ngay poser la question. Man daal fenn laa gis ne daal Sénégalais yu bëri moom à l'unanimité dañ koy respecter. Est-ce que le fait que dañuy dem pour jëli koppar, mais à la banque bizarrement d'habitude tout est bien ordonné, tout est bien respecté. Ça c'est
Ah, parce que waaw, ko bëgg a taxaw ci kanam mun la déet.
Waaw, foofa dañ faa tëral ay règle rek mu
Gënu ma yàkkamti.
waaw, banque day jëli xaalis.
am solo. Waaw, yooyu jëlee xaalis moom dañ koy waajal ne cocc nag, ñëw taxaw réglé nag, joxe numéro yi normal mu kii.
Waaw.
Waaye fi mu ne ba léegi banque yi nañ ma baal de, waaye léeg-léeg nga fekk ab caissier bu toog ca kees ga itam te yaruwut. Waaw, xam nga moom it day metti ci boo waree jëflanteeg moom, ndax léeg-léeg muy jëflanteeg man ku mel ne jàngut, nga xam ne jànguma, nga naan ma signal fii du ma xam loo wax, numéro bi lan la, ma di ko wax, nga jéppi ma ci, te fekk yow loolu séquñ ko.
Dëgg la. Ouais.
Yow li ñu séq mooy nga débrouiller ba ma jot sama xaalis bi te dem.
Waaw kay,
Loolu moo nekkoon ab yar. Fi may daaneele Nicolas, gis nga Sëñ Tuubaa dafa bind benn téere boo xam ne yar la ciy jàngale, ñu koy wax Nahjul Xadaayil Xaaji, nga xam ne wàllu yar rek la ciy wax. Da cay wax ne bul wax kenn ne fen nga. Baat boobu nee na bul ko wax nit, bul wax nit waxoo dëgg. Ñu ne ko looy wax, mu ne da ngay wax nit ki ne ko déggeewu ma ko noonu, wala li nga wax de man am naa neneen nu ma ko gisee. C'est-à-dire di ay yu baree bari ci wàllu yar yoo xam ne mu wax ci ne ab yar day nëbbal nit ki ñàkk xamam. Gis nga nit ku yaru mën naa toog fii tey ñu yaakaar ne moo ëpp nit ñi xam-xam, fekk xamul dara, waaye dafa yaru rek. Yar bee tax ñëpp a koy respecté.
Dëgg la,
Ku yaru itam mën naa def jëf, mën naa am jikko yu ñaaw wala boog aw askan wu baaxul, waaye kenn du ko mën a xas, ndax koo xasut du la xas.
n'est-ce pas?
Sa yar bee day mujj ñëpp dañ lay rus.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye nag loo fi baax baax, boo ñàkkee yar ba wàccee sa bopp, gaa yi dëggte la.
Am na solo, jërëjëf Oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla.
ci lu wér. Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci.
Réaction yi ci chat bi bëri nañ trop, ñu ngi cee jéggalu parce que waxtaan bi dafa intéressant, mais il y a eu beaucoup de réactions très positives également par rapport ak l'éducation ak yu ni mel. Yooyu xam naa neexul daan ko dajale. Damaa gis rek Moustapha Sall sunu ma waa ji, bonjour Nico, Taïba Thialène jusqu'à présent ni eau ni électricité.
Cay waay,
Waxoon naa leen ne tant que le problème n'est pas réglé, vous xaw ma maire la xaw ma lu ñu doon les politiques là, tant que problème bi réglé wuñu ko dinañ ci taxaw. Kon waa Taïba Thialène Amuñu ndox, amuñu électricité, te danaa ko wax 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 ba président dégg ko, parce que loolu itam il faut que ñu taxaw ci saa su ne, puisque tant que réglé wuñu ko, problème bi duñ ci jóg, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Jaa ngeen jëfati, merci oustaz. Léegi mën nga jël sa kii.
Waaw.
Maa gis ngay.
Waaw, beñe bi lay xool rek.
Yow lu sa yoon.
Merci.
Lu sa yoon sama beñe.
Merci oustaz Maodo Faye, merci Serigne Mbacké Sylla, merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique. Encore merci beaucoup à Yves Fondé. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup à tous de nous rester fidèles. Merci de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir. Je vous souhaite de passer une bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous. À demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi. Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, orange, AME ak idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.